Ma lem sama génn ba mu ron, ma toog di leen seetaan. Ànduma kenn, fréquenté wu ma kenn, nekk ci sama bopp. Tata Rokhaya Fall, ma nekk ci sama bopp. Ànduma kenn, fréquenté wu ma kenn, defuma lenn lu ñaaw ci dëkk bi, waxuma lenn lu ñaaw ci digg dëkk bi, du dëgg. Fa tubaar fa kàlla, macha Allah nag, sëgam yow da ngay asarne wu ci xale yi sénégalais. Boo jël tey, bu subaa nga jël ka ca des. Sa compte Facebook boobu nga dem créé nag, wax dëgg fa Yàlla, indi ko naan man la nag. Wax dëgg fa Yàlla nag, tata nag, yow gàcce du la rey. Ah, yii duul noo ko mënee nag? Xanaa ay duul sax danga koy teg si heure ak axe, waaye dajale say duul ba mu neex la rek nga ñëw duul ko nii, te ni nga ko duulee dara baaxu ci. Ah, del duul duul bu rafet nag. Ma ne ko dee leen duul duul bu rafet. Yéen a ngi kàmbal xale boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dafa am ñaanu waajur. Papaam da koo gërëm, yaayam da koo gërëm, papaam gëmeewu ko, mooy karaw ba xanam. Wax dëgg fa Yàlla, sama ex jëkkër boobu ngeen di tudd, ah, wax dëgg fa Yàlla, Touré Mandi Mori moom nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla sama doomu ndey la. Baleen jàmbur bi nag, lu mu leen def? Loolu du kaa di, loolu daa nekk kaa. Ay dañ koo génnee ci kër ga bule ko. Yéen a mën a duul. Man ma génn camp pénal bale ca ceebu jën yu saf yaag, ceebu keccax yu saf yaag, maafe yu saf sàpp ya tiga dege. Ma génn foofu noonu presque un an doog a divorcé. Man maa demandé divorce di. Man kenn neewu ma kaay dañ laa fase wala nangam. Eh, man maa demandé divorce, demal sama bopp. Sama doom bu ngi ci man, ngeen ne sama doom sama jëkkër dakaa nangu. Waaye yéen a mën a duul nag. Touré Mali Mboori mu baax moom xam xol bi dafa rafet, kooku man rek lay topp, kooku dina nangu doomu kenn. Te xam ne man damaa baax, may jigéen ju baax, di teel a xëy, di guddee wàcc, di dang-dangi suba ngoon, cagatuwuma, doxuma ba ràpp, taxawaaluwuma, toog rek la ba ñu takk ma, fekk ma ma fees dell, tëdd jee sama kër goro. Luy loolu yéen? Li nga fi wax nii yëpp tey ay topp kaaba, loolu man maa ko waxal sama bopp di. Vidéo bi nga indi mu ngi sama biir compte, man maa ko tafal man maa fa publier sama bopp. Man bi may publier sama bopp du tey. Ma ne ko ba may publier sama bopp du tey di. Ah, Rokhaya Fall nag amoo classe de ndekete. Yow daal nii nga nar a jàppee sa àdduna. Yow démb yaa Tata Joor la woon, Tata Joor ñuus la ba ngay laax di jaay. Tata Joor noq la ba buddi sa coq yooyu noonu, buddi ko nag, rasoilu la sax nag. Bu jëloon rasoir bi sax mu gën a rafet, nga ne xaaral ma dem ci Rokhaya Dabatin. Ndax boobu ba tey ñu ngi koy cuq ci Facebook bi, ñu ngi koy cuq ci nangam, ngeen créé seen gangu bandi noonu, association de malfaiteurs. Te yéen a gën a bon ñëpp, yéen a gën a yées ñëpp. Eh, man loo ma mën a waxal fii? Ah, man na damaa foogoon ne sa livre boobu noonu di nga fa wax lu am njëriñ wala lu am solo. Yow waxoo fa lu am solo. Yow man xale bu ndaw bii nga xamante ne amaguma sax 29 ans, ma lay traumatiser nii ci digg dëkk bii. Ba ngay taal sa live naan damaa def sa recherche, kaay ma woon leen preuve. Yow yaa mën a duul. Yow lii mooy preuve. Yow booy wane preuve, doo wane ay preuve yoo xamante ne ku ci teg sa bët xam ne lii nii dëgg la. Yow daal nii nga nar a nekkee ci digg dëkk bi di asarne wu ci xale yi rek. Man xale bu ndaw bii nga xamante ne mineur la, majeur gu ma, ngay asarne wu ci man. Ah, xanaa sax booy asarne wu nag, wax dëgg fa Yàlla, nga asarne wu nag ci xale boo xamante ne nag, ah, def katu lu bon la. Ci xale boo xamante ne nag, wax dëgg fa Yàlla, taxawaalukat la. Waaye xale boo xamante ne mu ngi toog rek le jàpp njàmburam, di liggéey liggéeyam, nekk ci yëfi boppam, nga jël ko ne yee yaay danga koy duulal ba pare. Yow yaa ngi noonu tudd Rokhaya ba pare di ñuusa taf ko tudd Rokhaya naan da nga koy waxal nag. Waa tataana lu la jaral loolu? Yow man ak yow duñu benn di. Yow baaxoo, yow nit ku bon nga. Yow bon a tax sa ndey gédd la, sa baay gédd la. Yow nga xam ne sa papa ba bu muy sàngoo suuf du wax ak yow, dalaa gédd bërgël la àdduna ak àllaaxiraam. Sa yaay yow sa doomee raame la jooy xolam ba jeex ba dagg. Sa yaay mu boole woon 17 feebar, AVC, diabète, cholestérol, colopathie, vésicule, loolu noonu yëpp, xeetu jàngoro yooyu yëpp sa yaay boole ko nag ci yaramam yooyu noonu. Nga koy toroxal, di toroxal sa ndey guddi, di toroxal sa ndey bëccëg ba sa yaay dee. Démb Tata Joor jàpp la ñëpp sa xoon ba ngay miir, nga ne xaaral ma retourné wu ci Rokhaya Dabatin. Ah, yaa ruux nag koo xamante ne nag moom dawul dara. Bañ naa ko sama mag bu góor bi nga xam ne dama ko rus, bi ma yónneewee affaire yi dama kaa liir ba pare ne patt, tontuwu ma ko, ndax xam naa ne bu ma ko tontu woon du ma taal liif tontu la. Yéen pour yéen police dañoo dof. Amoo benn argument boo teg, amoo benn argument boo teg.
Yow nekk ci TikTok bi, nekk nga ne yaa moom TikTok bi, di fëgg sa dën naan TikTok bi maa ko moom, commande TikTok bi. Yow yaa ñàkk fayda, meer bu toll ni yow war a jaamu ji Yàlla, sa gémmiñ gu mokk googu ni karbetu dëmm, nga war a dem jaamu ji Yàlla, war a dem wuti loo def, war a bambinoo sa doom yooyu noonu. Yow am nga lu la doy. Yow man doo sama nawle, man nawloowuma la di tata. Yow nga xamante ne geeroo geer geer nga ko. Yow geer nga Dubaay, geer nga Maroc, geer nga Libi, geer nga yoonu Espagne bi ci biir géej gi geer nga fa. Awa tata nag wax dëgg fa Yàlla, yow geer yooyu noonu yëpp nga geer ko ba pare ñëw fekk minette bu toll ni man nga ne dangay asarnew ci moom, naan ay jëkkëram dakaa buleeg jëkkëram dakaa nangam. Waaye tata yaa mën a duul nag. Ah, ay duulu dëkkandoo sax nag boo ko mënee nga am loo ci rus, am loo ci jomb. Damaa feebar waaye xam nga ne ah wax dëgg fa Yàlla nag faaw ma tontu leen. Boobu ba tey yéen ak may waajal nag, ngeen def seen association de malfaiteurs noonu, mandikat yu ñàpp xoonam yi ngeen doon. Ngeen xam ne fii lañ leen jàpp ak man un mois donc mandi woo leen bëgg a def commencé di say di cri ca biir camp pénal ba. Xale yi di leen woyal naan du ngeen naan bisaab. Sama xarit boobu noonu asu caat di leen woyal naan ne du ngeen naan bisaab. Ngeen mandi di tërëf nekk biir camp pénal, seen bët yi xonq cur di génnee ay laas ndax namm dorog. Yéen ngeen xam ay gajangeer ngeen, ay gangster ngeen, association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs boobu ngeen ñëw ubbi ko ci Facebook bi, jëlee ko ci Facebook bi indi ko ci TikTok bi, cottal ngeen fi xale bu nekk. Waaye xale bii toog, xale bii toog moo la traumatisé. Ndax fa tubar fa kàlla masàllaa, xale bii toog moo ne bërët jóg Tata Dior fekk si ko. Yow démb la Tata Dior news fii tontoo kalital résultat yi ñu noq la fépp, noq la aller, noq la retour. Yow man nawloowuma la. Sa ku góor kooku ngay àndal nga xamante ne moom moo fi def lu kenn deful, dóor papaam ba damm ko ca Espagne. Waa tata tey ngaa jënd galaas moo gën a rafet, jëndal galaas di. Yow man mii nga xamante ne gàcce ga sang ñay sëlëmu ma, man dëkk bi kenn dama fee mën a xas wala kenn dama fee mën a wax lu ñaaw. Man may dalinkoor, sama yaay di dalinkoor. Ah waa sëy tas nag du gàcce di. Ma ne ko sëy tas nag du gàcce nag, wax dëgg fa Yàlla nag tata boobu moom xoolal beneen, waaye boobu moom doxul. Tata Rox boobu doxul, Rokhaya Fall boobu doxul. Ay dafa triande ay nit, ay dafa nangam. Waa doo génnee capture ñi ma triande wala ñi ma triande mu xanaa dëkkuñu Sénégal nag tata. Ah nit dina la triande nag toog ci TikTok bii nii di wax te génnoo ne maa ngi nii mën la triande woon, capture baa ngi nii, preuve baa ngi nii. Waa tata nag doo génnee preuve, yow ana sa preuve? Ah tata nag wax dëgg fa Yàlla nag, tata ajaratu Roxu, wax dëgg fa Yàlla boo dee duul sax ay duul danga koy teg ci heure ak axe. Waa man bu may triande nag wax dëgg fa Yàlla naa triande ay 20 000 ki 10 000 ki 5000 nag. Man mii nga xamante ne topp kaa fa laa nekkoon mel ni Baay Faal, ku am sa problème ma gàddul la ko, yenul la ko, wàcc samay problème bu bopp. Ordonnance ma jënd, dàll ma jënd, lépp ma jënd ba am fa turandoo, ma topp kaa ba am ñetti turandoo. Ku bon dina topp kaa ba am ñetti turandoo nag, wax dëgg fa Yàlla. Mamita nuyul ma Roqaya bu ndaw sama turandoo boobu nag, wax dëgg fa Yàlla, nee ko tata Rox mu ngi dugaloo turandoo. Sama turandoo boobu nga xam ne léegi am na 4 ans, xanaa war naa mën a génne nag ne ko tata bàyyi sama tata sama turandoo. Yaa mën a duul nag, ma ne ko yaa mën a créer ay duul nag sama waaji nag. Ku bon dina am ñetti turandoo ca groupe topp kaa la. Soo mi gétte am fa turandoo ngénte ko lu rëy. Kati Juuf borom plan sama waa ji jàppale ma ca ngénte ba. Yaasin sama xarit yooyu noonu yëpp jàppale ma ca ngénte ba, ñu def ay valise defi yëf, jënd xar yóbbu ngénte ko ba mu neex. Ngeen dem noonu ne da ngeen a créer seeni yëf, ndax li ma jaayul ñeneen ñi moo leen métti, ngeen créer seen association de malfaiteurs noonu. Ah nit yu bon yi ngeen doon di duul di duulaale naan ko xale bi damaa bëgg nga yàqal ma ko. Waa man da ngeen maa mën a yàq. Xale bu toog réglé ba ñu takk ko, bi ma tasee ba tey maa ngi toog, amul góor buy taxaw ne sama gel la wala sama far la, maa ko doxaan maa ko yóbbu fii. Ngeen naan Maroc dafa ne yéen a mën a duul. Maroc bi muy xëy di dem di liggéey di wàcc, Maroc bi nga xam ne kenn xawuma fi. Ah wax leen leneen nag, wax dëgg fa Yàlla, wala ngeen indi preuve, wala ngeen indi preuve. Apprenti yu ndaw yi nag nekk fi nag di xataraayu, man du ma wax ak yéen parce que yéen jur mu dee taxul mu yaradal, jur lu ne léegi te fajul dara mooy yaradal. Ndax man ñaanuma Yàlla sama yaay jur ma fa ma war a juree, sama papa jur ma fa ma war a juree, may dem di nekk apprenti di saagaal nit.
Di taf nit, di ko saaga, di waxal nit wax ju bon, di defal, di sosal ay góor, di tuumaal ay góor, naan maa yor commande TikTok bi. Yow ban TikTok nga yor commande bi? Yow TikTok xanaa démb commande bi dalaa réer, ndax démb moom Tata Joor moom yorul commande bi, télé bi la xëcc taf. Mu ne ko yaa yoroon commande bi, waaye démb Tata Joor télé TikTok bi la xëcc taf. Nga ne nag Tata Joor mii boo ko laalaatee moom da lay mbëkk, benn mbëkk bi mu dese woon lay mbëkk sa nday rek nga gëlëm. Nga ne xaaral ma dem ci Rokhaya Dabatin sosal ko. Tata, li nga fi wax yëpp, li nga fi duul noonu yëpp, wax dëgg fa Yàlla, fa tubaar fa kàlla masala, dara du ci dëgg. Te bu nekkee affaire topp kaa beeg affaire mooy sombi te loolu man maa ko waxal sama bopp di. Man maa ñëw ndax damaa gis ngeen duggal sama tur ca Facebook ba. Ay nit di ko capture di ma yónnee, ma ñëw ci TikTok bi. Yéen da ngeen a foog ne dof ngeen ko sékkal xanaa. Yéen da ngeen a foog ne waye waye ngeen ko sékkal, wala xale boo xamante ne day dox nii ci mbedd bi di tërëf tërëf ngeen sekk ko, xale bu jongoma bu civilisé ba yàqu, xale bu mën a solu, mën a sañse, mën a liggéey. Luy loolu? Yow defet baaxul de, ndekete defet bii, ah, sa defet bii dootoo ko fàttati ba ilaa yow mi diini. Man ko sa defet bii moo rëy de, defet bi rëy na ba noppi te day gën a rëy. Ngeen di génn di pokoleeru naan le vrai génn ci coow li ba pare, ngeen demaat ci seen panel, yéen a naa féq muy taf le vrai di wax ci le vrai, ngeen ne patte yéen a dema naan ko le vrai génn ci coow li. Rokhaya Dabatin man damaa faale le vrai. Le vrai bi nga xam ne man maa ko gis mu nekk benn xale bu yaru, ma woo ko ne ko maay sa yaay, bul tafati, bul nangooti ñu taf kenn di ko yàq ci sa panel, bul waxati lu bon, bu dee ay fen le vrai na yéeg fii demandé ne ma dangay fen, waxoo dëgg. Ma ne ko ndax àdduna amul solo, yàqante bi ci TikTok bi dafa war a doy, waxalante lu bon di ci TikTok bi dafa war a doy. Le vrai ne ma dégg naa la, doon xale bu yaru, ma àbb ko panelam, mu luyee ma ay chaise ak seena musique ak micro, sama doomu ndey maam bu sa ñëw, ñu dëbb dëkk bi ba mu mel ni bëjëgu suuta mbaay. Ngeen ne du ngeen nangu defet bi, di ngeen ko ñuusa nangu nag. Yéen ay saaga ngeen di mottalikoo, lu ngeen wax ne ma nangam ma nangam, parce que ay du ngeen ay nit yu baax, du ngeen ay nit yu baax, mënoo leen a argumenté benn argument te argument te saaga woo leen. Yow ki ngay tiitaroo naan mën la bëgg ak diw, xale yi dañ koo nob ak dañ kooku dóor papaam ba damm ko ca Espagne, ku dóor papaam ba damm ko ca Espagne, yow nga dem ca hôtelam mu jël la def la lu ko neex. King Saliou mi nga xamante ne mineur la fi mu ne nii, bu ko ay waajuram yëgoon porté ji la plainte, nga jël iri King Saliou ngay am looy wax fii nag nee ne tuuti. Yow it sa tun gu mokk googu noonu toj ba tojatoo, yow dangaa war a xas kenn. Yow nga nekk Maroc bi di taxawaalu ba naar yi ne la tëf ëmbal, nga nekk ci digg dëkk bi dem li bi jóge li bi, yow moom sa cagatu moom amul woon frontière, li woykat ba naan dafa jéggi frontière yi. Yow li ngay cagatu dafa neex a neex ba jéggi frontière yi. Nga taxawaalu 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 ba yàq, nga doxa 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 dox ba sa ndunkurunku tànk yi jeex. Yow nga ne man mii ngeen di sosal, ci man mii ngeen di dugg. Ah, fa tubaar fa kàlla masala, dugg ngeen ci xale bu réglé, dugg ngeen ci xale bu am jom, dugg ngeen ci xale bu duggul ci cotti kenn. Man dama laa lijjanti wala ma faale la ba ngay duula laate naan di wax ay wax. Yow li nga fi wax nii yëpp c'est pas nouveau di lii mooy kaa bi, lii mooy li ma ko xamal, dama leen di woon preuve, dama leen di nangam, ana preuve, lii mooy preuve. Yow tata gàcce ga sang njay ndekete solomu la de. Yow Rokhaya Fall boo amoon jom di nga génnaat di wax, di nga génnaat di wax. Yow ñi la wër, gang ji la wër yëpp, amul kenn ko ci xamante ne nawloo naa ko, ndaxte su nekkente ne Babelo moom pelentama nga fële di ko xaar, muy duul naan maître ñaa, maître ñaa dafa exister. Yow booy tiit di dee, sa jëkkër nga France, kër rek lay fay wacc bàyyi la yaay daw dépense. Yow ana sa jaar or, ana sa visu or? Yow sa sëy bi ñàkk sëye ko gën di sëy boo xam ne njëkkee bëggul kenn bëggul. Yow Babelo Oumy Thiam, yow nga xamante ne yow ba ñu lay biiral boobu mineur nga, sa ndey ñu génnee ko ndax walaakaane ñu génnee ko ci biti muy taxawaal, nga dem vi biiral la doog laa takk. Ngeen ne yéen yéenay taxaw di xas, te yéen kan ngeen mën a xas? Man lu ngeen ma xamal? Man xamaloo leen ma dara di. Man dëkk bi def ma fi dara lu ñaaw, damaa feebar ngeen ne rek di ngeen ma wax loo. Topp ma depuis un mois di ruux sama tuun bi rek, def seen association rek di ma yaali yaale ci Facebook bi. Chaque jour ngeen bind dugal sama tur. E ku ma arnaqué na génn mu ne Rokhaya Dabatin yaa ma arnaqué woon. Yéen a mën a duul naan arnaqué day arnaqué day sàcc, yéen a mën a duul. Mën ko yéen a mën a duul ay duulu dëkkandoo.
Man may gor di gar mi gararal. Man sibeer bee ba ma fa toogee rek ndaanaan bu ne fekk si na ma fa. Man may gar mi di gararal di doomi gor. Ànd ak samay nit jël leen sang ba ñu set ma boot leen teg leen sama ginnaaw. Ñuy tiit ak xifakara foog ne damay tudd seen tur, tudduma ci turu kenn. La preuve en est que barke démb ba ma génnee fii wax dañoo ñëw, am nañu ci ñëw message ma ne ma wër nañ la ba sonn naa ma dugg na fi, ma ne leen àdduna amul solo, jeex na. Ku nekk daal di dem sa yoon. Nga naan ay da doon arnaque, yow nga xamante ne sàcc nga sa loxo boobu téyewoo ko, yow Rokhaya Fall yow war ngaa jiiñ kenn arnacation. Noonu la moo bi arnacation. Ah yow nag ñaari defet yi nga bëgg a boole nag pour lan la? Waaye amoo gàcce, soo amul gàcce boo boolee ñaari defet sax du la def dara. Fi mu ne nii bu defet yi demoon ba ñeenti defet du la tax a bàyyi. Man maa njëkk a taal fii nii live ñëpp taxaw ma ne leen man maay sombi gerte. Jàppoon nañ ma ci groupe topp kaa. Fan yi jël nañ sama tur dugal ko ci Facebook bi di ma fa bind ndax am na luñ may préparé, waaye loolu ngeen doon préparé noonu xamoon ngeen ne bu ngeen ko yekkee tamit du ngeen ko fi lekkee. Bu ngeen ko fi yekkee tamit duma leen bàyyi ngeen lekkee ko fi. Luy loolu yow di asarne wu rek ci nit ñi, asarne wu ci doomu jàmbur yi, xale bu nekk nga asarne wu ci moom. Man duma Faatu Njaay de, man duma Faatu Njaay, duma Kiné Njaay, man duma Faatu Njaay, duma Kiné Njaay Rose, man mësuma nëbbatu. Yow bu doon dangaa jël photo bu bees sax, waaye sama photo bi nga xamante ne maa ko dugal sama compte TikTok nga gis ma noonu ma jongo ma ba yàqu, man sama gémmiñ mokkul ba mel ni poset bu raay, man sama tuun ngeerul. Yow ana sa beauté? Sama paxu bakkan fireekuwul rek ni bàmmeelu dëmm. Yow war ngaa taxaw di xas kenn, yow ngay xasit. Sama bu jigéen du wax ak yow, yow kenn du wax ak yow, yow kenn bëggu la. Nga ñëw ci TikTok bii ne danga fay créer say affaire kaa, créer say mbirum kaa, xale yi di la topp naan la yow la ñu bëgg, yaa koy daggate yàlla nga naan yaa yor commande, yaa mën a duul. Ban commande nga yor? Yow boo yoroon commande bi démb Tata Dior dina jël commande bi nangu ko ci say loxo, teg écran plat wam, woote soirée, xale yi ñëw wuyu si ko, mu teg woyu neex yoo xamante ne kenn xamul lii lu mu doon, ñuus la ba nga duul. Waaw waaw, ay sa tutin sama rakk ji, ma ne ko mbokk ndey koy jur, sama rakk bu ma bokkal ndey ak bàyyi ngi noonu ci live bi dugg na, defal demande ma jël la. Rokhaya Fall daal yaas roq su moo may duulal, taf ma de la def doom. Ma ne ko sama rakk ji taf ma de la def. Moom bu taalee live am du gis kenn ku mu bokkal, man ku ma bokkal ndey ak baay gi di dugg si na ci live bi, sama rakk bu jigéen ñu bokk ndey ak baay, mbokk ndey koy jur di. Man duma alifinti, duma baadoo la, damaa feebar nag moo tax munuma. Bilaay mati duma arrêté, mati Mati Fall maa la ko ñaan rek, Fall njaga yaaram, barke Sëriñ Saliou Mbàkke duma arrêté. Lii neexul ci xol di. Maa nekkoon groupe topp kaa, bokkatuma groupe topp kaa, bàyyi naa groupe topp kaa, ñu dem créer seeni compte dugal fa sama tur, continuer di ma duulal di ma sosal. Ndax lan problème bu ma am ak GP bi, ñoom ñu ne ñoom ñoo ko koy àngul moom ndax GP bi da koo fay. Di ma duulal di ma waxal ay wax yoo xamante ne ay duulu kese la. Man may gor di garmi, man nga xamante ne man doomu gor piir laa, man danga maa mën a yàq. Yow xanaa booy yàq sax nga yàq comme sa xale yooyu apprenti yu ñappandayam yooyu di la topp. Man damaa am passé bu bon, man munoo ma fee waxal dara di ay saaga ngay mottalikoo, ay di dagg di teg di dagg di saaga. Loolu moom mooy wane ne rek yow maanaam respecté woo woon sax sa ndey, ndax yow sa yaay nu muy deewee sa papa dee ngay nekk di daggal ay nit pour que nit yooyu noonu delloo la ko. Man duma fi nekk di saagante. Man bu ma nammee toog fii nii di saaganteeg yow, yal naa génn oto tël ma. Waaw man sama yaay di dalin ko di sëykat liggéey sama kër baay bee, may nit ku baax, bokk ci famille bu baax, di doomu nit ku baax, di doomu gor. Man dinaa fi nekk di daggalanteeg yow ay saaga. Jéeg jooju noonu di la maral sa taat, boo waxee ñu ne yàllam kala. Yow tëddaa nga xam ne mën nga maa jur, man ak sa doom ju ndaw ji ñoo maase lu kaa la xaw ma. Yow dangaa mën a xas kenn. Man sama doom tur bu baax la yor, tur bu sell, turu doomu jullit. Yow sa doom noo ko tuddee sa lukku lukka likkee wala? Yow xam yaa mag timis maaseeg fajar, yow géer nga géer yépp. Fi mu ne nii nag dangaa jeexal. Sa vidéo boobu nga dugal nga xam ne yàgg na sama page, vidéo boobu xanaa léegi mu def fa un an nag, te loolu damaa demoon doxantu ji dongu de.
Nga jël ay xale yu ndaw ciblé leen, jël ay xale yu ndaw ciblé leen, naan yaa yor commande TikTok bi, kii mooy dugg ci TikTok bi, kii du dugg ci TikTok bi. Yaa mën a duul. Ma ne ko ci yaa mën a duul. Dieynaba Sagne, du ma arrêté de, damaa feebar waaye du ma arrêté. Bàyyi leen ma rek ma wax ak kii, parce que lii nii c'est du n'importe quoi. Boobu ba tey plus de 3 mois moom GP bi muy acharné wu ci man. Yow problème am na, créé nañ groupe, dem nañ ca groupe ba, topp nañ kaa, jàpp nañ ñu. Ok, c'est des leçons de vie, on a appris, on a passé à autre chose. Yow la la metti mooy camp pénal ba ma nekkoon, ñëpp bëgg ma, jël ma taf ma ci seen kaw. Loo foogoon? Et Miss Mbay moomu di commentaire, bu ko kenn mité, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Bàyyi leen commentaire am yi mu jàll. Sama modérateur yi, bàyyi leen commentaire am yi mu jàll, bu ko kenn. Cécilia, Cécilia, bàyyi rek ma yeggali sama waa ji. Yow dangaa am defet ñaari yoon, ndax dañoo dem taxaw ma toroxal la ba nga ne tott wan la ne nit dangay gore ba ilaa yow mi diini. Ñu demati camp pénal, nga namm dorog, foo tollu di jooy, foo tollu sa bët yi xonk cur, ndax furux nga xam. Xale yi di la kokkali, di la ñaawal. Fu ma toog nit ñi fekk ma fa, may ambiance, di kaf, di foo, di ree, tëdd ko ci ngor nag ba génn. Jaayuma yàmbaa di reyuma nit di. Erreur de jeunesse la woon, ndax man xale laa, yaa ma mag di, man may xale. Xale mooy def erreur. Man may liiru 3 fan, damaa mag, man duma mag di. Ma def samay erreur, ñu jàpp ma, ma génn reconnaître ko, toog ci sama ruq. Ngeen topp ma boobu ba tey rek di ma ruux ci sama ruq boobu, dem ci seen Facebook boobu noonu, créé fa, dugal fa sama tur. Xam nga lii da nga ko programme woon, moo tax tey nga dem capture naan da nga indi preuve Facebook, naan Rokhaya Daba Tine ngi nii, mel ni kuy wax ak ay dof. Waaye sénégalais yi ñooy sa dof wala ñooy sa ngaaka, wala ñooy sa ngaaka? Ndax dama feebar boobu ba tey gisoo leen ma, lépp GP bi la sanel, waaye dina xam ne man maa leen gën a doon woyu. Ndax damaa toog feebar boobu ba tey, toog ci sama ruq, gisoo leen ma 2 mois, gisoo leen ma, déggoo leen ma. Ngeen jàpp ne man damaa ragal wala damaa tàppe, di tëgg seen manigance, di teg ay xel, di dem di indi ay compte naan gis ngeen Rokhaya Daba Tine moo ngi nii, lii compte Facebook am la. Yéen a mën a duul. Man damaa ragal. Man bu ma bëggoon kaa damay toog fii nii ne damay kaa far force, damay kaa. Mu yow diffamation 3 mois la do, waaye ngor ak jom moo tax dootuma kaa ba ilaa yow mi diini, ba keroog yow mal xiyaam dootuma kaa. Su nekkente ne nag defet boobu noonu moom moo la jàpp, yow Fatou Diop, ba nga dem ne dangaa indi Rokhaya Fall moom rok su moom caga bu perte boobu noonu ak Babilo caga bu perte boobu noonu, ngeen indi leen ne da ngeen di yàq nit ak julaa. Yow julaa, yow moomu, yow tamit su ma paree yow si yow laa jëm. Ngeen ne yéeyaa da ngeen def seen association de malfaiteurs pour yàq ma. Yow pour yow man mën nga ci man dara? Yow Kiné Anna Diop, yow pour yow mën nga ci man dara? Lii métti sa tuun gi di ko dagg mooy ñi nga bëggoon ma tudd ñu ñëw wéttali la camp pénal. Ñooñu nga bëggoon ma tudd leen, ñooñu de duma leen tudd. Chambre 3 moom xaw nga faa dee. Ma ne ko chambre 3 moom xaw nga faa dee, xale yi di la cotti cette ni guro. Ma toog sama ruq, ngeen foog ne ragal laa. Man damaa nekk ragal? Man nga xamante ne dama daan xëy suba ba ngoon jot di xeex. Ñoom jey na ba sañ ñi nekk ci commentaire yi mën nañ koo dëggal, mën nañ koo dëggal. Man damaa tàppet wala damaa ragal? Tata Joor ñuus la démb ba nga duul, ñuus la ba nga tëdd, nga ne xaaral ma dem attaqué ji Rokhaya Daba Tine. Waaye man boo ma attaqué, soo ma attaqué, man barrière bu bëri pontu laa, danga may mbëkk rek ñàpp sa nday miir. Yow ngay doomeraam. Man sax au moins nit ñi mën nañ ne kii xale la woon, topp topp folie de grandeur bi. 2018, 2019 boobu bébé laa di, xaw ma dara. Ñu jàpp ma 2023, xaw ma 2022, ma dem tëdd sama 2 mois, pare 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 ci. Ngeen ne rek du ci pare. Foo ma kàmbaloon sabel, bàyyi bàyyi rek mu sedd, bàyyi bàyyi, billaay duma bàyyi. Foo ma kàmbaloon? Man bu ma taalee samay nit ñoo ñëw, samay ami d'enfance, ñii ñoo ma xam, ñii ñoo ma mën a waxal. Man kenn mënu ma waxal fii lu bon wala kenn mën ma fee waxal lu ñaaw. Samay waa ko ñoo dugg nii ci live bi toog, ngeen di duul naan dafa nangam, dafa nangam, dem jëli samay photo Facebook, TikTok, taf ko, dem créer seen compte Facebook. Waa police dañoo def ba da ngeen di dem créer seen photo Facebook rek ñëw ne Rokhaya Daba Tine la. Waa police xëy woo ma. Non, bàyyi ma rek ma justifié wu. Waa police xëy woo ma ne ma kaay, yow yaa yor compte bii nii. Ay màgget yu ñàkk jom, mandi ngeen nekkee ci dëkk bi, taxawaalu mandi bay tërëf, ay doomeraam ngeen, tekki woo leen dara.
Tekki woo leen dara. Yaa moom commande TikTok bi, lekkal TikTok bi. Yow boo moomoon commande TikTok bi, Tata Dior dina la jàpp démb téegal sa ndey ba ngay xoolee benn bët. Ngay meeru duulkat bu bon. Naan ay man dama leen a mës a wax lu amul preuve. Sama photo TikTok yi ñooy preuve. Madame ñaar duma ko mës a baal. Sama photo yi ñooy preuve. Fii loo fi wax lu ne rek man waxal naa ko sama bopp ba pare. Amul lenn loo xamante ne waxal nga ma ko fi te waxaluma ko sama bopp ba pare. Ngay dugal man bu ma bëggaatoon dégg alxayri léegi dégg alxayri def sama robb mu terenu diree ko ba ci suuf. Luy loolu gisoo ma ni ma jongo ma te taxawaalu ma, damaa toog képp samay tànk réglé. Aucune far, pas de far, pas de ama, pas de dem taxawaalu. Liggéey yi wàcc laa xam. Feebar toog jàpp sama njàmbur. Ngeen di duul naan damaa yor ay dossier, da ngeen a yor ay dossier, génnee leen ko ngeen teg ko ci table bi. Man kay maa yorul ne wéng ci yéen. Da ngeen a foogoon ne bu ngeen ñuy dem ci Yàlla. Fii laa koy lijjante gi yéen ba mu neex. Jàppoon ngeen ne dama fiy nekk nag di dagganteeg yéen ay saaga, kon ma ñàkk jom. Sama ndey gën seen ndey, may dagganteeg yéen ay saaga. Yi fi ñàkk kalaas yooyu noonu dinaa ko def. Ngeen di duul naan ay njëkkeem ñooñu bind, nee nañ dañ koo génnee bëccëgu ndar kaam. Yéen a mën a duul. Sama njëkkee yooyu ngeen xamante ne maay seen karawu bakkan, dañ maa bëgg. Mën ko Touré Mandi Mori, xale yooyu nga xam sax du ñu dégganteeg man guddeeg bëccëg suba ngoon. Buñ ma déggul di ma message di ma laaj ci loo nekk, yaa ngi tane, yaa ngi ci jàmm. Ngay duul naan ay njëkkeem bind nañ ma, njëkkeem yi GP nañ ma. Ah, man sama njëkkee yooyu nga xamante ne man dalinkoor laa woon ci ñoom. Ñooñ duñu ay belle-sœuru dëmm de, duñu ay coy, duñu ay nooxóor, dañ maa bëgg ma bëgg leen ba tey man ak ñoom dañuy déggante. Sama ex jëkkër sama mag la, mooy sama taawu yaay. Ñuy déggante chaque jour suba ngoon guddeeg bëccëg. Tey dafa wax ba xar, dafa wax ba yoo génn ci gémmiñam naan ma bàyyil, bul tontu, bul nangam. Ma ne ko xoolal bu ma tuddaat. Ngeen ne yee yaay ci mën ngeen di dugg di duul naan nangam nangam, ruux ngeen tuunu ku nekk ci TikTok bi, waaye man mi maa leen di të. Te sama tur bu ma ko gisaatee ci Facebook bi ngeen bind seen compte bind ci sama tur, dinaa leen ñuus ba ngeen duul. Yow Oumy Thiam yaa gën a ñàkk ñëpp jom di maral sa moromu jigéen taatam. Yow yaa gën a doon doomu xaraam ñëpp. Yow lijjanti woo sax sa bopp. Yéen a ëpp problème ñëpp. Sama aji mu ngi noonu depuis 39 ans dëggul tànkam Sénégal, gisoo leen ko, xamoo leen ci lu mu nekk. Te sax du nit indi leen nouvelle ne romb na ko France mu màndi bay tërëf. Yéen ngeen yor seen vie mu bon forox ënn. Yéen Yàlla mi leen sàkk sax da leen a sàkk ba pare bërgël leen. Yéen geeru jàmbur lu seen yoon. Yéen man ak Kiné Anna Diop ñoo jote woon, ñoo am problème. Ñun ñaar lañu convoqué, man la tëkk. Ngeen nekk ay apprenti jéeg boobu ba tey topp ma rek di ma ruux rek may daw rek, ngeen foog li ngeen mën mënuma ko. E taal sa live ñit ñi ñëw ngay xotteeku, ñëpp ko mën. Taal sa live ñit ñi ñëw ngay wax, ñëpp ko mën. Waaye man damaa am ay nawle, am ay nit yoo xam ne dama leen a nawloo, am ay nit yoo xamante ne dama leen a jox cër. Wante man ragaluma de. Sooy ragal day fekk sa palmarès ñaaw, sooy ragal day fekk nga nekk nit ku bon, sooy ragal day fekk nga nekk defkatu lu bon. Waaye man mii nga xamante ne boo nee buñ la nee xam nga Rokhaya lan lañ ci teg, ay yow aka baax, aka mën a sonnal nitam, loo fekk ci loxo bi yaa ko moom. Man mi nga xam ne damaa jongo ma ba yàqu ngay duul. Man damaa mën a mel ak yow sa gémmiñ gu mokk googu nga xamante ne ku la ku xool sa gémmiñ googu noonu rek journée boobu noonu du am dara. Nga ne kan nga jël taf ko sa ginnaaw ay góor yoo xamante ne tekkiwuñu dara. Kooku nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla moom dóor na papaam ba damm ko. Lu kenn mësu def, dóor sa papa ba damm ko. Fii nga fi dem ci hôtel mu fanaano laa tëddee ba bërset. Nga jóge foofu dal ci King Saliou mineur boobu, minette boobu noonu nga xam ne xale la xamul dara. Yow kon yow man dama laa nawloo Rokhaya Fall ba ngay toog di duul. Man guerre bi bu ngeen ko nangoo ci Kiné Anna Diop, damay jël Kiné Anna Diop teg ko nële, ndax moom mandikat la, bandi la, géjangeer la. Bu mandiwul fi mu ne nii moom bu mandiwul sax day tërëf.
Moom bàyyi naa ko waa omsik, waa omsik, xaw ma waa omsik, xaw ma waa omsik, bàyyi naa ko ñooñu. Nga ne dangaa nangu xeex bi ci moom, ngeen dem créer seen compte, ñëw di duul, di am lu ngeen di wax pour yéen. Bu ngeen ñëwee di duul, man dama fiy nekk naan leen bàyyi naa leen ak Yàlla. Lan luy loolu? Man bañ naa ko ba jëluma kenn xarit bu ma message duma la tontu, am di jaamu bu ma message duma la tontu, dëkkandoo bu ma message duma la tontu. Yow yaa ma mag, yaa mag sama yaay, yaa ma mag. Dëkk bi xamoo leen ku tooñ ku fayu ngeen xam. Man waruma ku ma jàppale, waruma ku ma comprendre, waruma dara. Man mën naa gérer sama bopp di nga taal noonu di duul naan yow amoo gàcce de. Ay doomam jëkkëram da koo nangu, yaa mën a duul. Sama dooma ngi nii suñu kër toog. Waaw waaw Saliou, yow yaa ma mën a waxal de, parce que suñu kër yee jàkkaarloo. Barki Seydina Muhammad. Ma ne ko Serigne Saliou Diouf, yow rek yaa ma mën a waxal ndax suñu kër yee jàkkaarloo. Eh man dangi dangi laa xam, xëy di di daw di ñëw di faayit. Man awma temps de, damay daw rek, damay xëy di dem di faayit. Rokhaya Fall, gis nga ni ma mel, man damaa jongo ma ba yàqu. Eh ma mënoon a tas toog Sénégal gee di ko rëqu ba mu mokk, waaye man liggéey laa xam de. Man bi may dem Colobane di xoslu ji boobu aw ma sax 12 ans. Sama rakk yaay bu mu bokkal ndey ak baay ci moom laa doon dem di xoslu ji, di dem foofu di xoslu ji. Su ma wàccee dem jox sama yaay, daa di dem jàngi jiwaat. Man daw laa xam. Man mënoo leen maa waxal dara lu ñaaw. Ki ne Ana Diop sa da ngay nangu. Waaw waaw, jëy na ba sañ teral sama yaay, teral suñu waa kër. Man may borom jom, man damaa mel ni yéen tukki nekk benn doomu xaraam di taxawaalu, di tëdd ak góor ñi, di jóg góor ñi di la tëddee góor, di la tëddee droit, ngay wër di taxawaalu. Góor boo entré tey entré beneen góor, man benn góor du taxaw ne kii sama gel la, amul. Plus de 2 ans maa ngi toog bañ naa ko ba sama meilleur ami daf may naan yow bu yeboo rek naa la wutal ay ñaan, naa la wutal nangam, naa la wutal nangam, ndax ku ma duulali laay bañ, ku ma sosal laay bañ. Man aw ma temps, aw ma temps bi nii ngeen am nekk ci TikTok bi di yàq deru nit ñi. Aw ma boobu temps di. Ma ne ko seede balaa neex ñi la xam di la seedeel. Yow boo taalee sa live sa benn mbokk day dugg. Man fi mu ne nii samay mbokk doo nga nekk ci commentaire yi di pokoleeru di wax. Nga ne man ngeen di yàq. Dem créer seeni faux compte Facebook di duul. Man damaa ragal, man ñi ma xam-xam nañ ne que man ragaluma. Su ma bëggoon a créer compte Facebook, man maa koy créer sama bopp. Ma Samba duma ko créer, ma Demba duma ko créer. Man maay dem ba Facebook ma créer ko sama bopp, ñëw indi compte bi teg ko. Man koñ ba ma dëkk defuma fa lu bon, waxuma fa lu bon. Dem liggéeyu hôpital laa xam, su ma wàccee hôpital dem marché jënd samay bagage dem jaayi ko. Ngeen ne rek du ngeen ma bàyyi, topp ma rek di ma ruux rek, di ma buux rek, di ma sës ci miir bi. Yéen kay ay caga ngeen, cagatu ngeen xam.